Féewale quoi.
D'accord. Saa Wolof nga ne Sonko waxul général Kandé.
Le général la wax. Bu dee yaa ko dégg nga wax ma. Bon, li ci am solo mooy dette coloniale bi nga xam ne moom la ndaw si évoqué, ak lu tax mu évoqué ko, ak jamono bi mu ko waxee. Nga xam ne loxo France, xam nañu France nan lay opérer, manipuler fi sax ay religieux, wala manipuler fi sax la presse, wala manipuler fi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen pour atteindre ay objectif am. Bu ñëwee ne dette coloniale, da nga ciy mën a dégg France, jëmmi France bu mu am dette coloniale bu mu am ak fee. Mais dette coloniale bi France am ci Sénégal, maanaam Kajoor la ko gën a yoreel. Maanaam boo doon jëm di wax foofu rek bay wax waxu dette coloniale, commençant par 1860 entre Birima ak ki nga xam ne moo ko wor, nga xam ne sëñ Batal. Maa ngi dégg Youssou Ndour keroog, maa ngi ko gis ñu teg benn film boo xam ne, te loolu sax danga ma may occasion ma laalaale ko. Youssou Ndour, booy xasee bay def dara suñu histoire, demal nga laaj ñi nga xam ne ñoo xam. Parce que maanaam tey maajoor bi mu évoqué ba teg ko mu am lanteeg Birima, diggante ñaar ñi 200 ans dox na fi. Te loolu lu garaaw la suñu histoire, parce que Youssou Ndour la rek mi ngi koy tourné, ñëpp ne pat. Xam nga am nañ même ay nit yu fi waxoon ne Linguère Yacine boobu dafa sacrifié wu pour jëkkëram falu, deretam quoi, te tenj na jëkkëram, toog fekk doomam, doomam dee, mu toogaat fi ku wutu doomam, toogaat fekk keneen ku wutuwaat doomam. Kon kooku mooy fi mujj jëkkëram. Yu mel noonu, c'est des erreurs yoo xam ne ci histoire ñi ngi koy def. Danaa ci ñëw ci beneen kii, parce que li ñuy wax jubbanti mboor faaw ñu koy def. Kon bu ñuy ñëw di wax dette coloniale tey, dama yaakaar ne réew mi nga xam buñ nee Sénégal, territoire bi nga xam ne dëgg la, Casamance am na ci wàlla ma ak Aline Sitoé yooyu, mais booy xool ñi mu gën a sonal tubaab bi, bu ñuy wax problème mu dette coloniale rek ñu koy wax Sénégal gépp la, mais réeñu Kajoor ngay njëkk a tàmbale. Léegi nag lu tax fële mu dem ba tudd baat boobu? Xam nga dafa am loo xam ne dañ ko doon régler en douce, ñu xam ne dañ koy régler. Cheikh Yérim génn wax ko ca kaw. Man Cheikh Yérim dama ko wóoluwut ak France moom en personne, moom mi taxaw di wax naan wala waxam moo tax. Non, waxam dafa yàq sax, defarul. Te boo gisee Sonko ni mu waxee, da ngay xam ne loolu daf ko naqari effectivement. Te Sonko, maanaam Cheikh Yérim bu naan Sonko singali gi ma singali, loolu lay viser. Sonko maanaam faalewu la sax, mais France mi nga xam ne tey moo nekk ci ginnaaw yu bari, loolu la ñuy sóoraale di wax. Te dañ ko def pour faire mal. Même le fait que affecté Kandé foofu rek, boo revisiter histoire, le nom Kandé nga affecté ko foofu, mu war a doon kuy jiite jàkkaarloo ñoom, am na jubluwaay. C'est des raisons yoo xam ne da ngay am foo ci yam, parce que doo bëgg a def comme ñoom.
Et puis c'est un peu louche parce que le Kandé là, après France woo ko décoré ko, il y a beaucoup de choses là
Waaye dama ne tout est lié. Tout est lié.
Oui.
Général Meïssa Ndiaye ñëw fi dem di campagne moom. Macky Sall dafa am lu mu doon préparé. Bi mu demee ba xam ne troisième candidature am baaxatut, te dañ koy gagné, buñ ko gagné lii ak lii mën naa am. Mu bëggoon a xam bu coow amee ba ñu war a lijjanti di leen dajale, daal di def li ñuy wax commission vérité et réconciliation. Bu ko defee mu ñu mën koo bàyyi mu dem, comme ni Yaya Jammeh def. Parce que timing bi mayeetu ko woon. Moo tax bi mu amee pour mën a def amnistie, daf cee dal. Y a des choses yoo xam ne responsabilité bi ngay am ci Sénégal, surtout ak histoire am ak yooyu, comme li nga xam ne moom la Macky Sall doon def, seexlu ko woon a def, wala Cheikh Yérim seexlu koo def, man Saa Wolof dama ko seexloo def. Moo tax y a des choses yoo xam ne da ngay am foo ci yem, te ñi ngi pousse même ba sax pousse nañu ba yegg foofu, mais il le fallait premier ministre def ko pour ñoom ñu xam ne àjji nañ leen, te buñ continuer dañ leen di gën a àjji. Ñoom ñoo ciy am problème, parce que fi mu toll nii xoolal, mënatuñ cee ñaawal dara. Gis nga bu fekkoon ne Macky Sall bi mu demee dañoo jékki-jékki rek wàcceendoo ñëpp ñi ñu doon wàcceele, parce que dafa am lu Macky Sall def ci Sénégal. Maanaam tey ma jox la exemple, supposé Macky Sall ñi doon ñi faatu fii yëpp wala ñi dee yëpp wala yëpp mu def lu ko woon. Mën naa ko ci génne, du ma ko giiñ, mais dama ne bu fekkoon moo ko def la ba pare jékki-jékki bëgg a bàyyi réew mi rek dem, mais ñi mu ko def loo lan la ñuy wax? Yow man boo ma def loolu ñaaw ba pare jékki-jékki dem jubóo jekkale yow, wala nga génn dem nangam, man kan laay jàppee noonu? Yow laay njëkk a jàppee noonu. Kon amnistie bi boppam la amnistier, Ci foofu, non, menaces yi faaw nga wax ak ni, parce que Casamance lu ñuy fooye su Abdou Diouf, am na ay journalistes yu ñu fi tëj pour loolu.
D'accord, léegi menaces yi. Loolu du mbirum yoon.
Déedéet, déedéet, non. Yow ku rey nit ñu rey la. Damaa menacé ki rey nit, ki nga xam ne day daa rey nit.
Boo waxee li
Ku jaar sens interdit ma dem kaso. Ku jaar sens interdit ñu dagg la nangam. Boo ko waxee, parce que loolu mi ngi ci constitution bi. Maanaam loolu dafa fàtte li nga xam ne maanaam ku ko def ci suñu réew, lii moo la ciy fekk. Xam nga loolu bokkut ak dem ñëw fekk la dem di taxaw. Xam nga waxi Ousmane Sonko mën nga ko wañ naan étant premier ministre yoonam newu ci, warut a menacé wala nangam nangam, naan dama lay tëj, comme ni mënoo koo liiree comme que ne dañ lay tëj. Loolu mooy boo defee lu dul yoon, dañ la da ngay dem kaso. Mu ngi mel ni Fatou bu taxaw fii wax la ne soo ma defee nangam nangam kaso nga jëm, parce que dafa xam ne lii ku ko def dem kaso. C'est ça. Amul feneen fu ñu ko mën a yóbbu fu dul loolu. Ousmane Sonko du mooy yóbbuwaat kaso wala nangam ak nangam. Mais bis boo ko defee, par exemple loo xam ne dafa laal affaire doxinu réew mi, intégrité territoriale wala nangam nangam, un premier ministre daf ci war a àddu. Mi ngi mel ni premier ministre bu àddu ci mbay mi, ne mbay mi dañ ko war a jënd, baykat yi dañoo war a nangam ak nangam. Noonu rek nga koy gisee. Parce que lu tax premier ministre bu àddoo ci wàllu mbay mi wala mu àddu ci wàllu wee wala lee, doo nekk problème, doo ne non, moom nekkul ministre de agriculture wala nekkul ministre de l'intérieur wala nga ne nekkul ministre de nangam nangam. Kooku premier ministre mooy wax di fàttali li nga xam ne, parce que nag mooy chef du gouvernement, li nga xam ne ku ko def ci réew mi mu laal intégrité territoriale réew mi, dafay wax ne ku ci dem fàttali la la cay fekk.
D'accord.
Te loolu fàttali ko wàññiwul dara, parce que su Diouf tëj nañ fi journaliste parce que dañu laal dossier Casamance, dugal ko foo xam ne waruñu fa dugal. Su Wade, même su Macky Sall, su Wade ñaata yoon lañ fi tëj Sud Quotidien, non, Sud FM laay wax. Ba nga xam ne jour boobu Walfadjri moo leen abal seen jingal. Affaire Bafa Bayam du ka ab benn journaliste bu ci duggoon ba léegi ni mooy seen waaj nekkul ci kaso bi ba nëgëni. Affaire Bafa Bayam am na journaliste boo xam ne condamné la.
Waaw, liñ ko ci toppee weesu na mbirum journalisme.
Voilà, Waaw, mais pour wax la ne c'est des dossiers yoo xam ne du yu ñu war a laal. Te Cheikh Yérim responsabilité am ci dëkk bi. Loo bañ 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 nit ak loo ñàkk ak loo bëgg-bëgg xaalis, am na loo xam ne sa fibre patriotique war na yëngatu ba nga jomb yenn yi.
War nga am foo yem.
War nga am foo yem. Xam na ne loolu mu wax ci ndaw si génn wax, xam na ne loolu lu ñii di régler la. Dossier Casamance ni Sonko waxoon 2019, man su ma falu woon damay dem ne leen hé nii nangam ak nangam. Mu ngi ko wax ñeneen ñi nga xam ne bëgguñoo bàyyi, ñu ngi génn commencé di waxaat parce que ñu ngi wax ni, mais loolu lu ñuy régler la. Te dama jàpp dossier Casamance li ko gën a mën a régler mooy def développement am ci région bi. Gis nga daayira, mouvement wala diine, soo commencé di gis ay gone yu ndaw jógatuñ di ca dem, xamal ne loolu ngay jeex. Suñ la wanee yow ñi nga xam ne ñooy les rebelles, ban ndaw nga ciy gis moins de 25 ans? Doo ko ci teg. Ay 45 ans ngay gis ak ay 60 ans nangam ak nangam. Day xam ne lii day jeex parce que aspect économique bi ci amoon, bu leen wóoree nit ñi ne maanaam tey man bu may xeex damay xeex pour Casamance moom, parce que Casamance dañoo favoriser yeneen dëkk, yeneen kii bàyyi ñu, amuñ benn développement wala nangam nangam, dana am ñu la fekk ci xeex bi. Mais bu ñu demee ba yow li nga desee ci xeex bi mooy dañoo war a am indépendance rek. Boo amee indépendance loo koy doyee?
D'accord.
Yow kay boo àndee ak Sénégal bi yëpp, Sénégal yëpp ñu bokk boole leen, Dakar ak Tamba ak Diourbel ak Casamance ak yëpp bokk yem ci li ñëpp bokk, ñëpp jot ci, kenn dootul amati pour naan da ngay rebelle wu.
D'accord, ñu ñëw ak Cheikh Omar. Cheikh Omar, li nga xamante ne ni mbirum sécurité la, dossier bu sensible, est-ce que jaroon na ñu di ko yëkkatiwaat, surtout période bi ñu toll?
Dama si waxoon fii si Dakar fii barki démb. Xam nga nag man su ma xasee ba génne, pour ma génne waat day nekk problème, mais jàppal.